Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى، بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحصى بقرق عادة، من بعد ما اشتريتموها مني أهديتها لكم بغير من، فلتقبلوها يا ملاذ كرما، لا زلتم بين البرايا علما، بجاه مخدومكم المفضل خير الأواخر معا والأول، صلى عليه ربنا وسلم وآله وصحبه وكرما.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen gisee jotaay bu tedd bu sell bii ñu feggoog surtout Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké yi, danoo jot ndigal ci jàmbaari Cheikhul Khadim muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jëm ci kan? Serigne Aboul Baraka, xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jëm ci kan nag? Jëwrinam ju baax ji muy Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, jëwriñu kër Cheikh Mouhamadou Fadal. Jëm ci kan? Cheikh Abdoul Fattah mi nga xam ne moo yor kaddu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké gépp. Ñoo jox ndigal nag seen doom ju baax ji muy Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Jiili moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, ngir mu woote lan? Sant Cheikh Ahmadul Khadim, muy sant Serigne Touba Khadimu Rasoul. Ak lan? Nga ne leen ñi nga xamante ne mooy waa kër Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Loola nag fan lay xewee? Fii ci Touba Ndindi, kër kan? Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Jiili. Xam ngeen bis bi nag ren dañ ciy fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne kenn dootu ko fàtte, muy Serigne Mamor Say Jaxate moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, jàmbaari alquran ji. Moom lañ ciy ñaanal di ko ci fàttaliku, Yàlla dolli ci moom ay ngërëmal Yàlla ak ay leer ci barkeb Cheikhul Khadim, maamam ju tedd ju sell ja. Waaye ndax bis bu rëy, bis bi nag kañ lay doon? Dimanche lay doon, le 3 octobre 2021, fii ci Ndindi lay xewe. Balaa maa sori nag, damay jël kaddu gi jox ko ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Bachir moom Serigne Bassirou moom Serigne Fallou, mu wax ma ngan gi nga xamante ne moom la Serigne Bassirou di ganale waa kër Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Fallou. Ñoom nan la ñu waajee ngan gi?
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi siyaare ñëpp, di jiital ci siyaare beeg nuyoo beeg lépp rek Serigne Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Cheikhul Khadim ak njabootu Cheikhul Khadim gépp, ak Serigne Aboul Baraka ak njabootu Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké gépp. Di jiital baat ba nga xam ne moom la mag ñi daan jiital ci bis bii nga xam ne moom lañ dëgmal, muy dibéer incha allahu rabbi, fii ci kër Serigne Bassirou moom Cheikh Abdoul Khadir moom Cheikh Mouhamadou Fadilu. Ñaan suñu borom dolli ay ngërëm moom ak i leeram ci barke Cheikh Mouhamadou Fadilu, muy bisub Seexul sant Seexul Xadim. Mag ñi nag daan wax ne képp koo gis muy sant daa yëg lan ko defal, koo gis muy jéggulu daa yëg lam def. Kon nag dafa mel ni ki dem bay yëg bay sant, yëg na ne am na luñ ko defal, yëg na ko, waaye yëg leen nañ ko ko, ndax xam nañ ne sant war na ko, war na ñëpp, waaye moom xam na ne war na ko bu baax a baax a baax. Ndokk nag ba mu demee ba xam ne moom ci boppam sant war na ko, ba muy sant. Cant gi nag Seexul Xadim lay sant, waaye Seexul Xadim dafa am aw yoon wu mu jaar ba àgg ca moom. Ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Abdoul Xaadir moom Cheikh Mamadou Fadilu mooy wajuram, tudd ko Sëriñ Basiirum Sëñ Fallilu, doon léppam, di xaritam, di wëllëreem woo xam ne kenn amul lu ñu ci nattable ci genn wet, tudde ko ko, jox ko ko, mu nekk fa, jàngi fa alquranul karim, jàngi fa xam-xam, ba Sëriñ Basiiru sampal ko kër, jox ko ci ndigalul boppam, mu ñëw fii fi Ndindi nekk fa ni fi waajuram nekke woon. Loole du loo xam ne du lu yomb, du lu ñuy for ci mbedd, du lu ñuy loo xam ne kum neex nga am ko nam la soobee it nag. Dem ba yëg ne loolu yi du lu yomb, moo waral mu yëg ne sant war na, bokk na ja. Kon buy sant Seexul Xadim lay sant, ndax li mu am ci Seexul Xadim la ko amee, mu jaar ci Cheikh Mamadou Fadilu, waaye di jaar ci buntam Cheikh Mamadou Bachir, muy sant Sëñ Tuubaa. Kon waaye jël njabootuk Cheikh Mamadou Bachir lëkkale kook njabootuk Cheikh Ahmadul Xadim gi nga xam ne ñoom la jamonoonteel ñëpp, ñu daje fii fi këram santale ko Cheikhul Xadim. Waaw, jiital gi mu jiital ci njabootuk Cheikh Mamadou Bachir Mooy jaar gi mu jaar ci Cheikh Mouhamadul Bachir. Loolu bokk na ci sabab yi. Kon nun ñi nga xam ne ñun la ñuy tudd di tudd sëñ Basiru, noo fas yéene ànd ak moom lépp, di ci woo képp, waxuma ku di murit, waaye képp ku di jullit te di ñu dégg, wala nga am ak bëgg ci Sëriñ Tuubaa, rawatina nga am ak bëgg ci Sëriñ Fallilu, noo ngi lay woo ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ñi nga ñëw ànd ak ñun suñ cant Seexul Xadim gii. Sant nag ni ko ñëpp baaxee defe rek, ndax barki démb leen fi jóge ci sant te cant gi jeexagut, muy Seexul Xadim mi doon sant, muy màggal gu mag gii. Weesuwut jàng alxuraan, jàng xasida, lalig bëggam. Koy sant da ngay xool lalig bëggam nga defal ko ko, ak bernde, waaj bu baax ci melokaanu jëmm ak melokaanu biir ci set, ñëw toog lu man ci alxuraan ak lu man ci xasida ñu def ko addiyal ko Seexul Xadim ak ki suñ waajur yi nga xam ne ak suñ kilifa yi nga xam ne ñoo ñu woon gannaaw ci ay ñaan ak ci lépp, te ak bernde gan ñi nga xam ne ñoo fi ñëwit nag. Lépp luñ ci man rek ñoo ngi dagaan képp koo xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu ak foo mën a nekk, rawatina njabootu Seexul Xadim, waaye rawatina njabootu Seex Muhammadul Fadilu, kuy mbokk, kuy xarit, kuy soppe, kuy wëllëre, dibéer incha allahu rabbi ñoo ngi sàkku sa teewaay fii incha allahu rabbi ci suba ba ci guddi incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu.
Balaa maa sori, damay jëlaat sama kàddu jox ko ki nga xam ne mooy Sëriñ Abo moom Sëriñ Jiili, mu wax ma ñoom bis bi nan lañ ko waajee, njaboot Sëriñ Jiili ci nag kilifteefu ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne mooy kilifa Cheikh Mamadou Sëriñ Jiili moom Cheikh Mamadou Fadal. Bisimilah, Sëriñ Abo.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu nuyub islaam, di ñaan, di sant Cheikhul Xadim, di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Sëriñ Abo ibnu Cheikh Mamadul Fadal mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Sëriñ Fallu moom Sëriñ Jili mu Cheikh Mamadul Fadal moom tamit mu yàgg fi lool te wér. Di yëkkati kàddu yi rek ci turu Sëriñ Basiiru, waaye itam ci turu waa kër Sëriñ Jili yëpp, ci ndigalu Sëriñ Fallu, waaye di ko ànd itam ak waa kër Sëriñ Mamoor yëpp ci njiital Sëriñ Moustapha. Ñuy woote bis bi nga xam ne dañuy baaxantal rek, waaye mbokk yi kenn fàttewu ko ngir jàpp guñ jàpp bis bi. Muy bis boo xam ne Sëriñ Basiiru mii moo koy def mu Sëriñ Jili, di ci ànd ak waa kër Sëriñ Jili yi, muy bisub sant, di ci sant Sëriñ Xadim, di ci sant Cheikh Mamadul Fadal, waaye itam di ci sant Cheikh Mamadul Bachir mu Sëriñ Fallu mi nga xam ne lépp lu mu am ak lépp nu mel, lépp nu mel ci moom la jaar, mu ci nganale ak njabootam ngir dabu ci lam ciy dabu. Waaye daan itam ñu boole ci di ci ñaanal sunu waajur bu baax wa Sëñ Mamor, nga xam ne at yëpp moo daa ànd ak ñun, daañu ci jox ndigal, daañu ci teete. Suñ borom dogal li mu dogal ren, ñu fas yéene ànd ak Sëñ Moustapha ak Sëriñ Galas, comme nañ ko waxee woon ci màggal Sëriñ Jili ga rek. Lépp lu ñuy def ci njabootu Sëriñ Jili, ñun ak njabootu Sëñ Mamor ñoo koy ànd, waaye lépp lu njabootu Sëñ Mamor di def itam, njabootu Sëñ Jili lañ koy àndal. Kon na ñëpp xam ne bis bi ñoom lañ ci àndal, di ci woo mbokk yëpp, comme ni ma ko waxoon njëlbeen gi rek, dañuy baaxantal, waaye mbokk yi jàpp nañ bis bi jàpp goo xam ne ku ne umpale wul ne yoonu murit bokk na ci bis yi nga xam ne yu fi ëpp solo la bokk, ndax li fi daje ci mbokk, li fi daje ci wëllër, li fi daje ci xarit, defe naa néew na ngay dem foo koy fekk. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, di ñaanal Sëñ Basiru mi koy taxawee nekk ci kanam te ànd kook ñun, suñu borom may ko fan gudd mu ànd ak wér. Di ci woo taalibe yëpp rek, taalibe Sëriñ Jili yëpp ak daayira yëpp, di ci woo taalibe Sëñ Mamour yëpp. Ni ko Sëñ Seydou waxee rek, ni ngeen ko waajale, xam naa du ma ne dañuy wàcc sax, waaye dem naan noppi nañu, kon jekk nañu la laay mën a wax. Kon jekk nañu ngir di xaar gan ñi ñëw, ñu tere leen, berndeel leen, jàng alxuraan, jàng xasida, berndeel doomu aadama yi, ñaanal ci Sëñ Mamour ak Sëñ Jili, ñaanal ci Sëñ Basiru mi fi nekk mu yàgg fi loolu te wér. Ndax Sëñ Basiru wax na ne mi ngi koy sant bu baax, ndax lépp lu mu am ci àdduna ci Sëñ Basiru la jaare, waaye Sëñ Tuubaa mooy jiitu lépp, moo tax mu ci sant Sëñ Tuubaa, ndax li ko suñ borom defal ci Sëñ Tuubaa boole ko ci moom, waaye itam boole ko itam ci Cheikh Mamadou Fadal, waaye itam boole ko ci Sëriñ Jili, jaare cër boobu nag Sëñ Basiru la Yàlla jox cër boobu mu def ko lépp. Moo tax Sëñ Basiru nee na loolu yi moom moo waral bis bi. Waaye itam mi ngi ci jox cër bu mag waa kër Maam Ceerno Ibrahim, nga xam ne fa la Yàlla boole way juróom wu jigéen, di ko ànd ak xalifa bi muy Sëñ Basiru Anta Ñang, nga xam ne moo jur way juróom wu jigéen. Nee na mi ngi tamit mi ngi koy ànd ak ñoom. Kon bis bi daal génnul Sëriñ Tuubaa, génnul Maam Ceerno, génnul Cheikh Mamadou Fadal, waaye itam génnul yoonu murid bépp, waaye génnul islam bépp. Mi ngi ci woo ñëpp, lu ñaan suñ borom may ñu tànki dem yi ak tànki dikk lépp di aw yiw, di ab yool, te Yàlla jotaleen ci yiw te jariñ ci Sëriñ Jili fa mu nekk, waaye itam jëriñ Sëñ Mamoor fa mu nekk, te dimbale ñu bañ mën koo taxawee nu dëppook islam, taxawee nu dëppook ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee. Ñoo ngi jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Abo, kàddu yi am na solo lool.
Balaa maa sori rek, damay jëlaat sama kàddu jox ko njabootu Sëriñ Mamor Say Jaxate moom Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke, ñu wax ñu bis bi ñoom nan lañ ko waajee ci ndigalu Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Mamor moom Cheikh Mamadou Fadal. Kon Sëriñ Xaadim, bisimilah, kàddu gaa ngi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, di siyaare suñu sëriñ, suñu kilifa Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, ak sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mahamadul Fadil ak mboolem njabootuk sëriñ Fàllu gépp. Di wax tamit ci turu suñu kilifa sëriñ Moustapha Mbakke moom sëriñ Mamor ak mboolem njabootuk sëriñ Mamor gépp. Ñu ñëw fii tey ci woote bu am solo bii nga xam ne sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Jiili moo ko fas yéene def, tudde ko sant sëriñ Touba ak ñaan ak ganale itam njabootuk sëriñ Basiiru moom sëriñ Fallu wala sax njabootuk sëriñ Fallu gépp. Sant it di lu suñu borom digle ci alxuraan, wax ne na ngeen ma sant ma dolli leen. Ñaan it mu digle ko ne dee leen ma ñaan ma di leen may. Nekk noonu itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne am na gan na nga ko teral. Kon bis bi yi mu dajale yépp lu alxuraan digle la, lu sunna digle la, lu seexul xadim itam digle la, ndax buñ demee ci ay mbindam dinañ fa gis yooyu yëpp mu wax ko. Mu jagleel ci nag sëriñ Mamor, comme ni ko sëriñ Abo waxee léegi rek, njabootuk sëriñ Jiili ak njabootuk sëriñ Mamor di benn, moo tax mu jagleel ko ci ak ñaan, comme ni nga xamee ne noonu la ciy ñaanale it njabootuk sëriñ Fàllu gi yëpp, ndax bu ñu nee njabootuk sëriñ Jiili ne njabootuk sëriñ Mamor, njabootuk sëriñ Fàllu gi yëpp mi ngi ci biir. Moo tax kon sëriñ Moustapha ci turu njabootuk sëriñ Mamour gi yëpp nga xam ne mooy seen kilifa, mi ngi woo mbokk taalib yëpp ci bis bi ñu ànd kook sëriñ Jiili ci niñ ko daan àndee ak moom, ndax xam nañ ne yi weesu yëpp daan nañ ko ànd ak moom. Moo tax mi ngi leen ciy gën a soññaat bu baax a baax, di ñaan it suñu borom yeggale ñu ca jàmm ak salaam, ba mbooleem ñaan guñ fa ñaan ñu am ko ni ñu ko bëggee, ñu suñu borom nangul ñu ñaan yëpp, te boole yool bi mbooleem jullit, mbooleem ku fi bàyyi ko ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi nekk, suñu borom yokk seeni fan, suñu kilifa yu baax yi fi nekk yëpp, ñi nga xam ne itam ñoo jiitu ji, suñu borom jéggal leen te taas ñu ci seen barke, ci barke bi Cheikh Mamadou Fadil. Kon woote bi loolu rek la ci turu sëñ Moustapha, muy woo mbokk taalib yëpp, waa kër sëñ Mamour yëpp, ñu xam ne bis bi seenu bisa, ndax bu ko njabootuk sëñ Jiili wootee, war nañoo xam ne kon njabootuk sëñ Mamour itam ñoo ko woote, waaye itam njabootu sëñ Fàllu gi yëpp. Bu ci dee teral waa kër sëñ Bas it, xam na ne waa kër sëñ Fàllu yëpp la ciy teral, ndax waa kër sëñ Fàllu, waa kër sëñ Bas ñooy waa kër sëñ Fàllu gi yëpp. Kon ñu ngi ciy woo mbokki jullit yëpp, di ñaan suñu borom yegg liñ ci jàmm ak salaam, ba ñu mën koo fekk te tal ko, ba li ci war lépp ñu am ko ni ñu ko bëggee ci barkeb Cheikh Mamadou Fadil. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di ngeen jëf, dégg ngeen woote bu sell boobu ñu wooteel Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëriñ Bachiru Mbàkke moom Sëriñ Jiili moo ko wooteel fii ci Ndindi. Kañ lay doon? Le 3 incha allahu rabbi, dimanche le 3 lay doon fii ci Ndindi. Waaye nag maa ngi feggoog njabootu Sëriñ Afia, Sëriñ Xaadim Ñang mi nga xamante ne mooy waajur Sëriñ Afia mi toog. Ñoo ngi ciy woo ñoom ñëpp, seen waa kër, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Sëriñ Touba la ñu wooteel, te Sëriñ Touba mi ñu wooteel, ku ñëw mu fat la, te sëñ bi ku mu fat doo fanaan biti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
وبارك لأهل الشيخ في الدين والدنا، وأول انكسارا منهم سرمدا جبرا. عليه رضا الرحمن في كل ساعة بمخدوم سامي أجل الورى خضرا. عليه صلاة الله ثم سلامه بآل وأصحاب له أكمل الأمر.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.